Nuyu yéen ñëpp, di leen ziare. Mbaa yéen a ngi am jàmm bu baax a baax. Tey dañu ñëw indi leen benn idée de business ci nawet bi, mu nekk business bu rentable. Képp koo xam ne Yàlla def na nga dugg ci moom, mën nga cee gañe xaalis bu bëree bëri, surtout période bi ñu toll. Business bi lan la? Bracelet anti moustique, maanaam bracelet yi nga xam ne ku ko takk yow du lay jege. Dañuy dem barre de recherche, ñu cliquer, bind bracelet anti moustique. Mu ngi nii, ñu def recherche. Ñu defee recherche, mu indi li ñu ay bracelet. Bracelet yaa ngi nii, gis nga, bëri na, bëri na façon. Prix yi tamit dafay wuute. Bitig la, kenn ku ne ak li ngay jaayee. Même lampe yi sax dafa am anti moustique, mu ngi noonu. Léegi dañuy dugg ci kii di ko jaay 91 francs. Ñu cliquer, mu dugal ñu. Léegi dañuy cliquer vidéo bi, ñu xool bracelet bi. Cliquer def fi, mu ngi nii. Bracelet bi nii lay mel. Am na couleur yu bëree bëri. Xale mën na ko takk, mag mën na ko takk. Mu nekk bracelet bu simple. Waaw, mu ngi nii, bracelet bu simple la. Léegi ñu xool photo yi. Gis nga, ñu ngi nii, day laal ndox. Gis nga, mën nga ko takk ci tànk, mën nga ko takk ci loxo. Mu ngi noonu, photo yaa ngi noonu. Léegi ñu dugg xool fournisseur ba xam fiable na wala fiable. Comme niñ ko defee ci formation bi rek, yéen def ngeen formation bi, yaakaar na am na ñu ko jot def. Yéen ñu ko defagul ba tey, formation bi mu ngi à jour. Maanaam képp ku bëgg, mën nga ñu contacter. Soo ñu contacter rek, incha Allah rabbi, dañ la orienté fan ngay jaar ba mën a def formation bi, di commander sa bopp normalement, di fay sa xaalis en sécurité, mu ñëw Sénégal te du am benn jafe-jafe. Léegi mu ngi nii, 91 francs la koy jaay. Mu ngi noonu. Nga xool, gis ne entreprise bi am na trade assurance, moo nekk noonu, trade assurance bi. Nga wàcc suuf, yaa ngi gis moom mooy numéro un les plus populaires dans bracelet, maanaam ñi defar bracelet, moom moo ci gën a populaire, mooy numéro un bi. Top 10 bi mooy numéro un. Nga dugg ci avis sur les produits, mu ngi noonu, comme nañ ko kiiwee woon. Ñu dugg xool avis sur les produits, dafa am solo. Dugg xool avis yi, lu baax a baax la. Gis nga kii, 15 février 2024 la jot commande am, def avis, mu ne produit bi baax na, bon qualité. Xoolal, am na sénégalais bu nekk nii, def na 26 juin 2024 la jot commande am. Moom teel na ko waajal sax, moom jot na ci instant bi, mën na cay jaay normalement. Je vous le recommande, maanaam dina commandé waat. Mu ngi noonu, nga wàcce di lire avis rek. Avis lu am am solo la, comme niñ leen ko waxee woon. Léegi ñu génn continuer. Am na lu ñu gisagut, mooy vérifié par Alibaba bi. Trade assurance bi rek lañ gisaale ak avis yi. Nga wàcc, gis nga trade vérifié sur Alibaba, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Gis ngeen kon entreprise bi wóor na nga dugal fa sa xaalis, ndax am na trade assurance, vérifié nañ ko, am na 4 ans ci biir entreprise bi. Mu ngi noonu. Temps de réponse une heure de temps, temps de réponse bi une heure de temps, réponse bi gaaw lay def. Gis nga taux de livraison bi, mu ngi noonu. Kon képp koo xam ne yore nga benn somme bi, somme bi sax jarul muy bëri. C'est que am na ñu may contact naan dañuy bëgg a def formation bi, mais seen capital moo bëriwul. Yooyu noonu, foog na ñoom fekk amoo xaalis bu bëri bi doo ci mën a commander, mais déedéet. Gis nga idée de business bi, 20 000 francs kese. Soo ko amee 20 000, sa bagage ñëw ba Sénégal 20 000, li nga koy jëndee ak frais de transport bëgg lépp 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 ci biir 20 000 bi. Te su yegsee di nga mën a jaay ba génn ci. Léegi ñu def calcul, ñu xool. Kon ñu ñëw def calcul bi, ndax ñu ngi ñu koy jaay 91 francs ci biir plateforme bi. Les 91 yi, exemple nga jël ci 100 pièces, 100 pièces, 91 soo ko jëlee multiplier ko par 100, da lay jox 9100 francs. 9100 francs nga plus ci transport bu ko fournisseur bi du yóbbee ci sa transitaire. Lu transport bu bëri bëri du passé 2000 francs, ndax 100 pièces yi bëriwul. Kon pour mu yóbbu ko ci sa fournisseur, 2000 francs sax mën na ko bañ a mat. Léegi kon soo ci plusee 2000 francs, day nekk 11 100 francs. 11 100 francs nga plus ci li nga war a fay sa transitaire su yegsee Sénégal. Exemple, ñu def 8500, ndax mooy tolloog benn kilo.
Te bracelet bi diisut, 1 kilo lay toll, wala su ko ëppee du mat 2 kilos. Léegi ñu def 8500 exemple, ñu plus ko ci 11 100 francs, day nekk 19 600. Kon lépp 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 da lay dikkee 19 600, 19 600 matul sax 20 000. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen naan li ngeen yore bëriwul moo tax lancé woo leen seen business ci biir Alibaba, ay waxi caaxaan caaxaan dong la. Alibaba, loo am lum tuuti tuuti, am na idée de business yoo xam ne soo ci lancé woo da ngay génn te xaalis bi du bëri. Léegi 19 500 mooy lépp. Léegi ñu xool 19 500, nga jël lépp jaay ko benn bu ne 1500, 1500 mën nga ko jaay 1500, wala sax ñu def 1000 francs. Léegi ñu def benn bu ne nga jaay ko 1000 francs. Léegi nga jëloon ci 100 pièces, da ngay def 100 multiplié par 1000, da lay jox 100 000 francs, 100 000 francs. Te yaa ngi débuté loo xam ne matul sax 20 000, nga gagné ci 100 000 francs. Kon sama gars yi, lu ngeen a xaar? Lan ngeen a xaar? Affaire bul toog naan lu ma yore bëriwul de, toog maywul dara. Waaw, affaire yi da ngay risqué, da ngay risqué dem. Comme que def nga formation bi, xam nga ni ñu moytoo arnaqueur yi, xam nga ni ñu xamee fournisseur bu fiable, am nga transitaire yu fiable, demal lancer sa business. Bul toog di xaar kenn, lancer sa business te nga bañ a yàkkamti. Loolu lañ leen indiloon tey, mu ngi noonu.